Maris.
C'est bon, xam nañ waa.
Wuyu ma yow xarit. Wuyu ma yow.
Ana numéro frère am la dugg na. Eh, ani frère am bi ma la doon wax dugg na. Kan?
Doomu nday Maris.
Eh, wuyu ma. Xoolal kii, xoolal kii sol Mathieu.
Ki sol lu bleu, c'est bon, c'est bon.
Waaw, ayca ñëwal. Akolaat.
Xaadim Seen tubaab ba kàlla mën naa nekk wane bu amee taalibe gore di sa mën doo ko tasoo kër gi, yàqoo kër gi, dafa la liggéey ba tey tasaare ko fi dara laaw la cet mën naa nekk gone bu ndeyam baaxee baayam baax baay leen bisu fee.
Allah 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 Allah.
Am daal lu mu am, yàlla na nga ko bokk ak moom. Di sant sa borom kër bu baax bi nga xam ne xeebul yaayam, yebul yaayam. Tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf.
Xaadim Seen, jërëjëf. Tubaar fa kàlla, Xaadim Seen, jërëjëf. Ñaaw doy na waaye koo seen bu dee baaxut ab yee sa bokk si koo xamul noo koy def ku ne nam la defa tax yow sa bis nii rek la mën a mel. Marisu ñëwoo kër gi riite ko, ñëwoo kër gi toj ko, wala nga ñëw rek jël sa goro yi def leen nawle. Da ngaa jël sa goro yi def leen yaay, def leen bàjjan, teg leen ca kaw. Moo tax bu sa bis dikkee dana nu yónnee ay kàddu, waaye dana nu yëkkati ay kàddu. Waaye nag dañu laa dénk góor gu baax, Xaadim mi nga xam dañ koo tuddee Xaadim borom jumaa ji.